UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Mbirum Astu Soxna, soxna sosé ñàkk bakkanam ca Louga, yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy dinu xamal rek jamono ji tolluwaaye ko mbir mi. Sunu naataangoo yi Le Quotidien xëy di xamle rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko paj mi moom, nguuru Sénégal ak ñii di askan wi, kenn ku ci ne am nga ca ñuggu-ñuggu xol. Yéen naataangoo yi di xamle ne ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamu àndal ñoom àddu nañ ci faatu gi nga xam ne kon soxna soosé faatu na ko ca Louga. Moom nag muy xamle ne luñ ci mën di nemmeeku jamono jooje nga xam ne kon moom lay faatu day daanaka ak càggante dëggantaan la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy way fajkat ya nekkoon foofu le ca maternité bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ju jëwriñ ji yore wàllu ko paj mi moom nag ci lu jëm ci wàllu ko faatu ko xale soxna soosile de soxna Astu, moom nag moom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di liggéeykat yi, ñoom nag daanaka ñu ci bëre bëri wan nañu ginnaaw maternité bu hôpitalu Louga ba. Yéenekaay bi xëy di xam le ne syndicat médecin yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir SAMES, ñoom nag ña ngay yëkkati ay kàddu de rek ñu ngi ñaawlu lool li nga xam ne kon moom moo di personnel bi ak ni ñu leen singale. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne faatu gi nga xam ne kon Astu Soxna faatu na ko, L'info yéenekaay moo xëy di xam le rek ne ministre de la Santé moom nag fi mu toll ni kàddu yëkkati na ko, ma ngay gën a dugal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di way kër docteur yi nekk foofu le ci ndaje ak taskatu xibaar yi doon na ko amal. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci dossier bi, élément yi nga xam ne comme ñoo ca nekk, soxna si nga xam ne kon moo di Astu Soxna faatu gu faatu na ko daanaka bu ñu koy xool la ci ëpp ak càggante goo xam ne kon doon ko nemmeeku ci way kër docteur yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku loole ab jafe-jafe dëggantaan lan ci jot a nemmeeku, ndax nan ko waroon a taxawa ca bërëb l'hôpital ba lu bëre bëri da caa des. Libération yéenekaay ba tey ma nga ca xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon ki fi nekkoon directeur bu hôpital bu Louga ba moom nag yëkkati nag li nga xam ne kon moom mooy ay kàddu di xam le ne ki nga xam ne kon moom moo di Astu Soxna faatu gi nga xam ne kon moom la faatu du leen loo xam ne kon lu ko si jàpp lu rek war a faatu moo jot. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loolee élément yu njëkk yi nga xam ne kon moom lañ ca gis loole nag daanaka mën noonu wax ne wuute na ak lool li nga xam ne kon moo fa am. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jigéen ñi wérul la woon moom Astu Soxna. Su naataango yi di fàttali ne ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga la faatu ginnaaw càggante goo xam ne kon way kër docteur sàggan nanu ko ci taxaw gu war nañu ko caa taxaw. Su naataango yi ba tey di xam le ne rapport bi nga xam ne kon génneegul nanu ko ci saytu bu def nanu ko ca Walfadjri Quotidien ñu koy nettali xam le ne ministère de la Santé ñoom nag fësal nañu ci dëggantaan ne sàggante dëgg la bu kenn wax leneen loo xam ne kon lu du ñàkk taxaw gu jaar yoon dong mooy li ko faat. Le Soleil yéenekaay ba tey moom ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon ñii di sage-femme yi ñoo ngi ko cay taxaw. Yéenekaay bi di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ay jafe-jafe dëggantaan ñoom itam la ñuy dund, ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñooy taxaw soxna yi nga xam ne kon dañoo toll ci mucc, sage-femme yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku léeg-léeg nga gis ñu ca dogu lool ci seenu liggéey xereñ ca, waaye itam léeg-léeg nga gis ca ñu ca sàggan lool. Sunu naataango yi xëy nag def ci ab seetlu kenn ku ci ne la ca doon sa ab taxawaay. Sunu naataango yi ba tey di xam le ne loole ab jafe-jafe la. Ñi nekk ci jafe-jafe tey lijjantiku mooy ñi nga xam ne kon ñi ngi leen di tudd ci mbirum Ousmane Sonko, Ndeye Khady Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ak kii di Adji Sarr. Yéenekaay yu bëri ñoo xëy di xam le ne ñoom nag niki démb jàkkaarloo noonu waxante ci ay bët. Yéenekaay bi xëy di xamal ne coowal Sweet Beauté boobu nga xam ne kon Ousmane Sonko ci lañ ko tuumaloon ba réew mi yëngu woon ci weeru mars wala. Su naataango yi ñoo xëy di xam le ne confrontation ba doon jàkkaarloo bi nga xam ne kon jàkkaarloo noonu ko ci kanamu doyen des juges. Yéenekaay bi moo xëy di ca dellusiwaat di xam le ne ñoom ñaar ñooñu le mayante wuñu dara. Libération yéenekaay ñu koy nettali. Yeneen yéenekaay ba tey di xam le ne jàkkaarloo boo xam ne kon def nañu ko, kenn ku ci nekk yëkkati nga say kàddu ba mu kawe lool, ku ci ne nag fa nga taxawoon daanaka nag yox yoxu woo ca foofe ba fi mu toll ni fa nga taxaw. Si yéenekaay bi xëy di xam leen luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ca taxaw, kenn ku ci ne wax nga la nga xam ne kon moom nga gëm ci sab xol. Ginnaaw bu wool woon na leen ñi ki ci alxames ji ci kanamu bureau bi nga xam ne kon moom moo di juge d'instruction bi ngir nag confrontation doon ab jano boo xam ne kon dox na seen diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne kon moom moo di Adji Sarr. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour moo xëy di ñu xamal rek ne ñoom seen daje boobu le tàngoon na jëri ci li nga xam ne kon moom moo di tribunal ba. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom ñaar ñëpp lu weex tàll lañu soloon. Yéenekaay bi ba tey xëy di xam le rek ne ki nga xam ne kon moom moo di xëy di Adji Sarr, yéenekaay bi di fàttali ne koko gunge woon nag mooy El Hadji Diouf doon avocat bi nga xam ne kon moom moo koy layal. Yéenekaay bi di xam le ne du woon moom dong, ndax ay garde du corps am ña nga woon ca wet ga. Adji Sarr nag daanaka ab star lañu ko jàppoon, doon koo xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon bàyyi xel. Yéenekaay bi di Le Jour moo xëy di ñu ko nettali di xam le rek ne Adji Sarr ci kàddu yi jot na ko faa fësal laata muy dugg ca fi nga xam moom moo di tribunal ba. Moom nag nee na la mu bëgg rek mooy procès moom nañu ko amal. Laas yéenekaay ba tey ma nga ca di xam Rek ne fi mu toll ni Adji Sarr daanaka ab star cinéma lañu ko xawoon a jàppee, ndax naka jigéen gi nga xam ne kon moom moo yëkkati ay kàddu yu tuuma teg ko ci ku jëg politique gi, ki nga xam ne kon moom ba kenn la ca ñoom doon Ousmane Sonko. Daanaka fi mu toll nii kay coow la ba fi mu toll nii pënd ba wureegul 12 waxtu yoo xam ne kon jàkkaarloo noonu ko ñoom ñaar. Yéenekaay bi di Les Échos moo xëy di ñu xamal nag ne ñoom seen coow la bëri woon na ca lool. Yéenekaay bi dinu ko nettali. Dakaractu.com moom nag ma nga ca lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di RSE ak li jëm ci wàllu ko plateau télévision yi ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ca nekk. Decroix ma nga cay yëkkati nag di ay kàddoom di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku nguur gi moom fi mu toll nii daanaka luy njiig njaaga mooy njaak, ndax na lu jëm ci wàllu service de renseignement yi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko taxawaay bi war nañ ko mën a xoolaat. Lu jëm ci wàllu Assemblée nationale ak député yi nga xam ne kon ña nga fa, yéenekaay bi di eMédia.sn moo ñu nettali di ñu xamal nag ne fi mu toll nii waxtaan ya tàng na lool, ndax député yi li nga xam moom la ñuy waxtaane mooy nag lim bi nga xam ne kon moo am ca penc ndaw réew ma, dañu koy yokk wala dañu koy bàyyi la nga xam ne kon na nekkoon ngir mën a xool nuñ koy defee. Yéenekaay bi di eMédia.sn nekk ci internet bi di ñu xamal nag ne nguuru Sénégal gi di réew mi juru 165 ci ay député ñoo fi nekk, waaye nag dafa am département yu yees yu fi am, ndax dañu koy yokk def ko 172 wala bokk ci 165 yooyu ci lañ koy lijjante. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne fi mu toll nii kay coow la fees na dell co foofee nga xam ne kon moom moo di pencum ndaw réew ma. Jeexale ko igfm.sn, taskatu xibaar bi nga xam ne kon moom ma nga ca yéene ci télévision bi di 7 TV. Yéenekaay bi xëy di xam leen ginnaaw ba nga xam ne kon teg nañu ko loxo, ñi di waa Synpics nag ñoom jóg nañu taxaw tem nag ne nanu ko baax ci nii wala ca ne la. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne ci page Facebook am ca la bindoon benn xibaar boo xam ne kon daanaka ay tuuma nag lanu ne moom la def ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di taxaw bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy di xam le luñ ci mën di nemmeeku waa Synpics ñoom ña nga jóg geteerul ko ne nag ki nga xam ne kon moom moo di taskatu xibaar bi moom nanu ko bàyyi ci nii wala ca nele, ndax nag li nga xam ne kon moom la wax ci mbirum ki nga xam ne kon moom moo di Adji Sarr ak li di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne loolee moo tax ñu teg ko loxo. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.